Jimbori, ñu ñëw nag ci daj dëpp gi. Su ma nee daj dëpp ji mooy dafa am li fi xewoon muy le double meurtre amoon ci diggante ñaari xale, ñaari jeune talent, kenn ki di Abdou Aziz Dabakh, nekk koo xamante ni su dëgg Yàlla si digg ndawam, si digg carrière am lañ ko boom boom bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ak koo xamante ni xale la waaye taxoon Aziz Dabala mooy Waly Gano, moom tamit ñu boomaale ko te moom yëgul tinul te bokkul sax ci coow li nga xamante moom mooy coowal showbiz. Mais Jimbori, balaa ma ñëw ci coow li ak convocation yeeg ak audition Nabou Leye et cetera, décès Abdou Aziz Dabakh, Jimbori, yàgg nga cee wax, yàgg nga cee communiquer. Lan moo tax showbiz léegi Sénégal muy mujjee ci ay rey, ay meurtre yoo xamante ni sénégalais yi baaxawoon koo gis?
Waaw, mais xam nga tey ray bi ak ñii rey nekkuñ benn.
C'est-à-dire?
Non, xam nga tey booy seet, ma waxaat ko, maire boobu noonu ñu rayoon Géejawaay, ki ka ray dafa ne dafa bëgg a ngénte, soxla xaalis. Si la jël bakkanam, n'est-ce pas? Mooy Fatoumata Matar Ndiaye.
Waaw.
Ki ñu fekkoon ci télécentre ba rey ko. Moom tamit waa ji xaalis la soxla woon.
Dëgg la.
Du dëgg? Tamit Aziz Dabala si anam boobu lañ jël bakkanam. Fulbert Samb ñu jël bakkanam. Didier Badji.
Didier Badji.
Ñooñu noonu yëpp ñu jël seen bakkan. Léegi jëlum ba léegi jëlum bakkan bi la nit ñi di waxtaanee, mais ñii jël bakkan yi kenn waxtaanu ci.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga loolu est-ce que?
Déedéet.
Jëlum bakkan yi rek la ñuy waxtaan.
Mais ñuy rayaate kenn wax.
Ñiy reyaate ak li tax ñuy rey tamit waxtaanuñu ci. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Tey waxee ma ko pour dara. Léeg-léeg da ngay dem sa koñ. Dama ko jël exemple bi fii pour mu neex a yeete rek.
Waaw.
Mais defuma ko pour tooñ kenn.
Dégg naa la.
Soo demee sa koñ, am na géttu fas yu fa nekk.
Waaw.
Sama koñ am na géttu fas yu fa nekk.
Waaw.
Am na géttu fas yu bari. Souvent bu boroom fas bi xëyee, am na ñoo xam ne dañuy yendu ci gétt gi suba ba ngoon. Ay booy.
Waaw.
Doo leen gis.
Waaw.
Léegi yenn boobu feeg lijjanti wuñ ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu nekk foofu di def li ñuy def. Manqué bii ñooñu ngay gis tey lu si ëpp ñuy traîner noonu la ñuy fay pour ñu jël bakkan, ñu mel ni koo jox sànce.
Laa ilaaha illallah.
Ba pare ki nga ne demal jëlal ma bakkan, mu nangoo dem jël ko. Dafa yëgul. Mais nan la ñuy def ba ñooñu yëg? Yow mi yëg ni bakkan foor na, doo ko jël ci ay 2 millions, ay 1 million, ay 500 000 laa soxla. Damaa war a ngénte nangam nangam.
Waaw.
Booy yooyu fekk réglé woo leen mooy loolu, parce que temps yële passé gis nga fi booy boo xam ne dafa dem di sàcc portable 30 000 francs, bàyyi fa Beverly buy jar 900 000.
Laa ilaaha.
Léegi ndax ñiy jël yi ñu waaw, ñu yee leen.
Psychologiquement Waaw.
Ba pare il faut ñu yee ñooñu. Du dëgg? Léegi nag bu ñu jógee ci ñiy jël ñi nga xam ne dañuy dem ñu yónni leen ñuy nekk ci bakkanu nit ñi.
Waaw.
Parce que le fait que 2 millions lañ ma waxoon, 500 000 lañ ma jox, ngay waxaale mel ni kuy waxaale sànce. Kon yow yëgoo lu xew, yëgoo lu xew.
Laa ilaaha illallaah.
Du dëgg?
Mais Jimbori, lan mooy 2 millions sax? Lan mooy 2 millions?
Waaw, mais xam nga tey.
Waaw.
Mbirum Aziz Dabala dafa am affaire bu garaaw boo xam ne gars yi tamit waxtaane wuñ ko.
Muy lan?
Xoola gars yi bi ñu demee kër Aziz.
Waaw.
Jëluñu télé.
Déedéet.
Jëluñu rajo.
Déedéet.
Jëluñu taabal.
Déedéet.
Jëluñu portable.
Jël?
Jëluñu xaalis.
Luñ jël?
Bakkanam lañ jël.
Mais lan moo tax ñu wagal bakkanam?
Waa xam nga loolu mooy waxtaan bi.
Lan la ñu gis? Lan moo tax ñu Waaw.
Léegi xam nga bu njëkk ba da ngay gis ku ñëw bëgg a jël sa alal, nga xeex ak moom, sa bakkan des. Mais bii dañoo ñëw rek jël bakkan bi brusquement dem, laaluñu fa dara.
Dëgg la de.
Kon lan moo xew? Am na lu xew.
Waaw.
Am na lu xew.
Waaw.
Luñ ñu waxul.
Waaw.
Du dëgg? Léegi Aziz Dabala bi nga xam ne dafa dëddu àdduna.
Waaw. Waaw.
Est-ce que tamit duñ ci waxtaan? Ñu wax ci.
Waaw, bismillah.
Aziz amul oto.
Waaw.
Amul xaalis.
Waaw.
Amul ay étage.
Waaw.
Amul yor dara. Léegi lan la Aziz yor?
Mbooloo.
Talent.
Waaw.
Léegi talent bi ñan la concerné?
Xanaa ñu koy jël di ko fecc Ci ay clipam.
Jeex na kon. Waaw, léegi da ngay point foofu.
Waaw.
Kon si ñooñu rek la mën a amal affaire.
Waaw.
Waxal rek.
Te pourtant ñi ñuy dégg ñu ni ñoo rey ñëpp.
Ah.
Daanaka ci côté showbiz boobu la.
Ci talent boobu.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi xam nga tey buñ ko jëlee ba pare, léegi buñ jëlee bakkanam ba pare, léegi seen réaction la la waroon doon?
Laa ilaaha.
Léegi xam nga Aziz Dabala dañoo jël bakkanam ba pare, léegi réaction wu ñi mu seqal lan la waroon doon?
Est-ce que ñun waruñu woon laajte loolu? Xam nga Aziz dañoo jël bakkanam ba pare. Te olof dafa am lu mu làkk loo xam ni amul ci Aziz Dabala. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ñu bokk teenay laxasoo goj.
Waaw.
Biñ jëlee bakkanam ba pare, gisatoo benn fecckat bu ko jege.
Déedéet.
Bu ko nangoo waxal dara lu dul benn Sàmba Nger. Ana ñi ci des?
Laa ilaha illa.
Ana ñi ci des?
Ana mbokk fecckatam yi sax ngay wax.
Déedéet, ana ñi ci des? Parce que bu ñu mënee taxaw jël benn sàggal sàggalee ko nit, te moom mi dëddu àdduna nanguwuñ ko ko sàggalee, te loolu bu mësaan xew day ñëw, kon lan la?
Te pourtant bañ koy denc, bañ koy dëggal, fecckat mi, fecckat yaa ngi fa woon di ko jaale.
Waaw. Non, mais am na ñu nekkoon ci bisu dëj ba di aalu naan buñ ma gisoon nangam nangam. Man dellu naa ba fi ñu toogoon ñoom ne leen maa ngi nii, gisuma leen. Du dëgg? Parce que bi affaire bi ne bërët, ma ne leen nañ dem wëri ko ci ñi nga xam ni ñoom la bokkal di fecc.
Waaw.
Loolu dafa aay.
Déedéet.
Waxal rek. Ñoom ñu toog foofu di aalu naan diw bu ma ko gisoon, waaw, mu ñuy wax ñun fecckat yi daf ñuy jox, danaa ko jox sama bakkan. Loolu wax la nii rek. Comprend? Xam nga man du ma jël katu bakkan ba nit di ma jox bakkan.
Mais Jimbori, ñu ñëwaat ci biir ñu ñëwaat ci biir appartement bi.
Comprend nga lim la Waaw.
Ñëwaat ci biir fi nga xam ne moom mooy
Waaw, mais nekkal ci daw biñ ko daw.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat.
Comprend nga lim la
Mais bu ñu déggee ci wax ju bëri ñu ni Aziz Dabala biñ koy faat, da ngay dégg ci avant muy set naan at yow yaa may def lii, diw yaa may def nii. Mel nag moom sax dafa am sax lu ko bett ci ñi nga xamante ni ñoo koon faat.
Waa léegi xam nga tey.
Waaw.
Aziz Dabala.
Waaw.
Bu waxee ni diw yaa may def nii.
Waaw.
Ñun ñii rek war nañoo jaaxle ci ñu ko def noonu.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Léegi ma wax la benn affaire. Boo yooyu noonu ñëw ci appartement bi.
Waaw.
Kan moo leen wan appartement bi?
Ah, jana laaj de loolu nag.
Ku leen fa wan?
Loolu nag liggéey Loolu moom liggéey police.
Waxal rek. Waxal.
Waaw, jana laaj.
Te da ngay laaj ñoom Ayda sax, ñoom ñu ne la xamuñu fi mu dëkk.
Xamuñu fa.
Waa léegi kon ku fa xam ku yabal ña fa dem.
Et puis ku leen jox caabi.
Waaw.
Ku leen jox caabi.
Non, ak nu mu munti demee, wax dëgg Yàlla, kan moo leen yabal foofu ñu dem directement ci Aziz? Ba pare Aziz Dabala danoo ñëw rek jël bakkanam pour lan? Parce que olof dafa naan amul dara luy yëngu te dara yëngalu ko. Léegi ñooñu dañoo, parce que booy bi wax na la ko ne 2 millions si waxi booy bi.
Waaw.
2 millions moo tax moom mu ñëw jël bakkan.
Waaw.
Ñoom ñu ñëw jël bakkan.
Waaw.
Mais mu ne man rayuma, mais maa démarré xeex.
Maa tàmbale, waaw.
Waaw, moom la ñuy wër noonu. Moom mi tàmbali tamit criminel la di.
Mais am dafa ne diw moo jekkali ah, yow tamit jooy.
Non, xam nga jekkali. Ki commencé ak ki jekkali yëpp benn lañ.
Waaw. Mais ku jekkali kay moom moo war a rey, parce que ku jekkali te bu tey amante bu ko jekkali woon mën naa mu dundaat sax. Ba
Non, mais crime nii la. Ki yëg du noonu.
Waaw.
Ki fekkee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, ñooñu la ak ki rey. Ñooñu ñëpp criminel lañ di. Parce que ki yëg bu demoon boole ji doo def.
Déedéet.
Am na wala amut?
Déedéet.
Ki la jàppale criminel la. Yow boo commencé kay yaa commencé, mais kon da ngaa commencé loo xamut. Waxal.
Dëgg la de.
Da nga commencé loo xamut.
Dëgg la de.
Waxal.
Dëgg la de.
Kon loolu ba tey du lay. Ba pare booy bi nga xam ni moom lañ wax ni moo rey.
Waaw.